Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Saar wi tegu ci mooy suuratu Faatiri. Faatiri nag mooy tekki aji créé ji, Yàlla créateur la. Mooy ki bind asamaan te xoolut ko fenn, bind suuf xoolut ko fenn, bind malaaka yi, bind nit ñi xoolu leen fenn. Am na ñoo xam ne nag mënuñoo def dara, waaye loo def ñu roy ko. Moo tax Yàlla nag bañ ko ko roy. Xoolal bind ni mu jafe, mu bind asamaan, bind nit, nit kiy dox, nga ne damay roy Yàlla tabax benn statue, damay roy Yàlla yett benn statue, wala nga móol ko. Yàlla ne man ngay roy, kon na mat, du mat, mënoo indi roox. Waaje ne ñëmm rek taxaw, du man dara. Yaay ba max, yaay xenu, yaay def lu ne. Léeg-léeg nga taxaw def ko ci maanaam trottoir yi, léeg-léeg nga def ko ci sa buntu place yi, léeg-léeg nga def ko fu ne, dara. Yaa cay yenu rek, bu guddi jotee rek maanaam nga xenuwaat dugal ci place bi, bu bër setee rek nga yenuwaat génnee. Yàlla ne na mat, doo ci man dara. Mu ne na moo tax mu ne ku may roy ci li may def, bu yowmal qiyaama dinaa la togg nga wal ca roox, doo ko man, ma boole la ak moom dugal safara. Moo tax kon loolu jar naa bàyyi xel. Kon Yàlla mooy faatiri. Faatiri mooy créateur, mooy aji créé, moom créateur lu fi lay moo créé. Am na ñoo xam ne nag loo def ñu topp ndoor ko, lu ne loo def rek ñu fexe ba sàcc ko. Maanaam false dafa bëri ci ji jamono, lu ne dañ ko ca dugal nag, lu ne rek maga ca. Lu kon saar wi loolu lay jàngale, loolu mooy tur wi. Saar wi nag maanaam 40 aaya la ak juróom. Boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne Makka la wàcc. Boo doon lim baat yi mi ngi nekk maanaam 313 baat, 313 la. Boo doon lim maanaam kon baat yi day nekk kon 970 baat ak 70. Moom la 900 baat ak 70. Su fekkee da ngay lim nag xaraf yi, 3000 xaraf la lay saar wi jox ak 13. Moom moo nekk ci ay xaraf. Saar wi moom nag mi ngi ciy wax Yàlla bind gi bind malaaka yi, moom la koy ubbee. Dana wax jëf ju baax ni muy yéegee jëm kaw. Dana wax tabaarakallaahu wërsëg gim ñuy wërsëgal. Saar wi daal dina traité yu bëree bëri. Bu ngeen ñu toppee ñu topp saar wi ba fi ko Yàlla yemale, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd tudd buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alhamdu, melowu rafet ta sax. Lillahi, aji sax la ñeel Yàlla. Man Yàlla mu ne faatiri samawaati, Yàlla may aji bind juróom-ñaari asamaan ak awal ardeeg juróom-ñaari suuf te xoolut ko fen. Jaa'ilil malaykati, Yàlla may aji def malaaka yi rusulan ñuy ay ndaw jëm ci yonantu yi. Yàlla yónni malaaka yi ci yonantu yi ku mel ni Jibril. Uli ajnihatin, malaaka yay boromi mbagg. Yan mbagg ñaata? Mu ne mas naa am na ca yoo xam ne seen mbagg ya ñaar ñaar la. Wa sulaasa, am na ca yoo xam ne seen mbagg ya ñett ñett la. Wa rubaaxa, am na ca yoo xam ne seen mbagg ya ñeent ñeent la. Waaye am na lu ëppale loola tamit. Moo tax mu ne yasidu, dana mu dolli fil xalqi, ci bind ak malaaka yi ak lu dul ñoom, maa yashaawu, lu ko soob. Am na ci malaaka yoo xam ne 12 000 laaf lañ am, am ci ñoo xam ne 600 laaf lañ am. Lii la lépp Yàlla koy def. Inna Allaha, naka Yàlla moomu, qadirun, aji hattan la, ala kulli shay'in, ci amal lépp lëf. Kon Yàlla ji moo jara sant ci àdduna, moo jara sant ci àllaaxira, ndax lim def la kenn mënut. Bind asamaan muy mbaar muy tiim ñu, tabaarakallaahu, amul keno bañ koy mën a gis. Kartanal Yàlla mooy keno la. Te ki gën a xereñe ci ñun bu bëggoon a liggéey mbaaram 50 mètres, fu ne dana fa tëral maanaam ay keno yu ko téye, lu ne dana ko fa def. Yàlla def mbaar moo xam ne xamoo fa mu yem, mu tàllal suuf si, bu la neexee taxaw, bu la neexee toog, bu la neexee daw, loo fi yàgg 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 du la sàppi mukk. Foo nekk fu dul suuf, bu yàggee rek nga mu sàppi la. Avion bi ngay dégg lum lay neex neex, boo ci yéegoon 3 waxtu rek ñeent nga ne wàcc laa bëgg. Nga dugg ci bato bi, ndox mi ak nit ni mu bëggee dëkk ak ndox, boo ci amee 4 waxtu juróom wàcc rek ngay bëgg. Waaye nag suuf mooy foo xam ne loo ci yàgg-yàgg moom du la sàppi mukk. Noo fi yàggee rek gën a yàgg. Koo dégg ñu tàggee ko mu ne moom kay Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu ba kañ. Lu wax loolu ngay wax rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu rek. At mu jot nga wax loola, yéexee ba kañ nag? Moom kay li jara ñaan mooy Yàlla nañ dajeeg yërmande Yàlla rek. Ndax comme bis boo demee bay dee day mel ni mosoo jaar ci àdduna. Yonent Yàlla Noox mi fi gën a yàgg, nga xam ne nubuwatoom ga rek ak risaalatu ga 1000 at la. Njëkk ñu koy yónni ñaata at la am? Dafa am werante. 1000 at ya 950 yëpp naqari. Bañ ko laajee àdduna nu mel, mu ne dafa mel ni buntu bu am néeg bu am ñaari buntu.
Ma jaar ci buntu bu mag bi génne ci bu mujj ba. Mu ne noonu daal la mel ci yàggaay. Kon yow mi nga xam ne mënoo fee am, boo fi amee 100 at ñu ne bëri na ba ëpp. Su boobaa kon li jara ñaan mooy dajee ngërmande Yàlla, li jara ñaan mooy texe. Boo xasee am texe ñàkk ko dara, Yàlla nañu Yàlla may texe. Su ko defee booy déggee mu ne kon malaaka yi ay xeet lañ, dafa bëri ay façon malaaka yi. Am na ci malaaka yoo xam ne dañoo yore béjjën yu mel ni béjjëni kéwél, ñooña ñoo xenu aras ak Yàlla ga. Am na ci malaaka yoo xam ne seen genn wàllu yaram wa galaas la, seen genn wàllu yaram wa maanaam safara la. Ñu ngay sàbbal ne allahumma yaa man yu allifu bayna salji wan naari allif bayna qulubil muminin. Yow Yàlla mi tàppe ci wenn yaram galaas ak safara, te ñoom ñaar benn du yàqal sa morom, benn yàqut sa morom, liñ lay ñaan du dara, Yàlla nga tàppe xolu jullit ñi. Malaaka yi loolu rek mooy seen ñaan. Ma ne seen ñaan nga dee ñaan ak Sëriñ Abdou Aziz ga niru na ko, ñaanam lépp moo naan yow Yàlla, Yàlla nga tàppe xolu jullit ñi. Kon am na malaaka yoo xam ne dara du seen liggéey, mooy ñaanal jullit ñi ñu juboo rek. Ndax jullit ñi seen ak ñàkk juboo lu métti Yàlla la. Bokk na ci bàkkaar yi gën a bon, gën a ñaaw, gën a gaaw ci toroxal nit mooy ñaari jullit yu meroo. Yonent bi wax na ko ci xadis, nee na ñaari jullit bu ñu meroowee, kenn ku ne wan sa morom gannaaw ne ko baax na, moom te mën na la baax na, te fekk seen ñaari baax na yi benn baaxut ci. 3 fan rek laa leen appal, ku ci dee dem safara. Ku 3 fan buñ ko xasee passé, ku njëkk a dee dem safara, keneen ko bu dee fekk ko safara. Yonent bee ko wax. Li la yóbbu safara neex naa gëm, ndax nit ki bu ngeen merowee muy sa noon ngay noonam, soo waxee dëgg sa xol bi rafetutut ca moom, boo sañoon mu dee tey, boo sañoon mu torox, soo sañoon mu ñàkk place am bi, boo sañoon feebar bu bon dal ko, xol bu bon boobu nga am ci moom mu am ko ci yow, moo lay dugal safara. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Qalbun salim na amatuloo ko, kon fooy demee aljana. Beneen bi yonent bi ne guddeeg àjjuma gu jot, muy guddeeg alxames bër seddee àjjuma ak maanaam guddeeg dimanche bër seddee altine, yërmande Yàlla dana wàcc ba asamaan si tiim ñu, ne kuy ñaan ma may la, kuy jéggalu ma jéggal la, ku am soxla ma fajal la ko. Yàlla nee na guddi googu dañ nangu ñaan yi, faj soxla yi, yëkkati jëfi jaam yi, ba mu mooy ñaar. Mu ne ñaar ñu meroo di ay jullit, Yàlla day wax ne ñii bàyyi leen leen fekk ba ñuy juboo, waxuma ci ñoom dara. Beneen xadis bi wax na ne ñett seen julli ya passé wut seen bopp ya. Loola xale waa doom juy dëngee waajuram ca la bokk, jaamu Yàlla nga demut fenn. Ñaareel ba boole woon na ci ñaar ñu meroo, nga meroo sa moromam jullit, mero ko, nga am xol bu bon ci moom ne yaa ngay julli, sa julli nga passé wut sa mbaxana mi. Kon maanaam fokk nit ñi juboo, moo xam meroo ga ci wujjee la, moo xam meroo ga bàyyi ak doom ya la, moo xam meroo ga doomi bàyyi ya la, moo xam meroo ga doomi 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 ndey ak bàyyi ya la, moo xam meroo ga dëkkandoor ya la, moo xam meroo ga xarit ya la, moo xam entreprise bi ngeen bokk, moo xam intérêt yu ñàkk solo parti politique yañ bokk laak association yaag yooya, kenn ku ne di xëccal sa bopp ba tax ngeen meroo ne ay jullit ngeen. Yonent bi ne 3 fan laa leen xàppal, ku ca njëkk a dee dem safara, keneen ko bu dee fekk si ko. Moo tax kon malaaka yooya seen ñaan du dara lu dul yow Yàlla, Yàlla nga tàppe xolu jullit ñi. Kon jullit ñi juboo baax na, juboo am na solo. Ñun dañoo néew, buñ juboowut perte. Àdduna bi ñu ne 7 milliards ak lu teg ñoo ciy dund. Li ciy jullit ñaata la? 2 milliards ak genn wàll bu teg tuuti. Ñi ci des ñëpp di suñuy noon, ñëpp di ñu xeex. 5 milliards ak genn wàll di xeex 2 milliards ak genn wàll. Waaw, 2 milliards ak genn wàll googu bu ñu xeexee seen bopp fu ñuy jëm? Xeex kuy xeex boppam day neex a duma. Ñu ngi lay xeex ngay xeex sa bopp kay yow maanaam gañale day yomb. Kon jullit ñi fokk ñu juboo, yi nga xam ne mën nañ caa dëppoo ñu ànd ca, yañ mënta dëppoo ñu maslaa ca. Waaye jullit laa du jullit, bokkuñ tariixa nga mere ko, foo ko teg? Jullit laa du jullit, man mii tariixa laa gëm, moom da koo weddi, lu ci sa yoon? La ngeen ànd ànd leen ci la ci des nga bàyyi ko. Jullit laa jullit la, am nañ tariixa waaye bokkuñ sëriñ, nga mere ko, foo ko teg? Yooyu yëpp nga nekk ci ne ab jullit nga, da ngay dee rek ki dem safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee boo gisee mu ne malaaka yi ay xeet lañ, wax naa la am na yoo xam ne seen laafiya, seen bopp ya dafa mel ni dafa am béjjën, ñoo yenoo aras ak Yàlla ga. Am ci yoo xam ne am nañu lu mat a ñaari mbagg, wax na ko, ñii am ñetti mbagg, ñii ñeent. Am ci ñoo xam ne am nañu 12,000 laaf, 10,000 laaf ak ñaar. Ku mel ni Israfil, yonentoo ko wax. Yonentu Jibril, yonentu bi dafa mos a sàkku pour gis Jibril, gis Jibril na ko Yàlla bindee, amul benn yonentu bu ko mos a gis.
Du Adama, du Noox, du Ibrahima, du Muusa salawatullahi alayhi wa sallam, kenn mësu ko ca gis na ko Yàlla bindee. Buñ ko bëggee gis rek day sol melokaanaw nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit bu ko daan Jibril di ñëwal day sol melokaanaw nit. Li gënoon a bëri nit ku ñuy tuddee Dihyatul Kalabi moom la daan sol mbubbam ma. Moo tax keroog xaswatu Bani Quraysata yonent bi mu ngi dem dafa laaj gaa yi ne leen amul ñu jaar fii jiitu ma. Gaa yi ne ko ah kay Dihyatul Kalabi jaar na fi léegi. Mu ne leen kooku Jibril la, moom maanaam mbubbam ma la daan sol. Walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labisnaa alayhi ma yalbisuun. Waaye jëmmi malaaka neexut a attan. Moo tax Jibril benn yonent mosu koo gis, mennam Sayyidina Muhammad moo ko mos a gis ñaari yoon la. Kooku ñaari yoon yëpp alquran wax na ko ci suratul najmi, inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Fi benn bi maanaam benn ba mu ne fi ufuqil mubiin, ñaari yoon yi la, bii ci kaw suuf la, bii ci kaw asamaan la. Fil ufuqil mubiin bi booba Jibril dafa ñëw yonent bi ne ko dama laa bëgg a gis ni la Yàlla bindee. Mu ne ko hee ñàng naa de, ndax danga ma mën a gis? Mu ne ko soxla naa gis la. Fu ñuy dajee, fu ko yonent bi wax rek mu ne ko xajuma fa. Ñu dajee àllu kaañ bi mu ne ko xajuma fa. Nañ dem mbaaw mu ne ko xajuma fa. Moom daal ba ñu mujj d'accord ci àllu Cees bi. Yonent bi taxaw ci digg àll bi rek Jibril ak ñëw ak laafam ya, 600 laaf, 600 laaf la am. Ba muy ñëw ni rek yonent bi mel ni ku xam daanu. Jibril ñëw daal di yëkkati ko, faxasal ko yaramam wi, jël benn loxo bi teg ko ci mbagg mi, benn mu teg ko ci dënn ba defal ko. Ne ko waa yow boo gisoon Israfil nooy def? Man 600 laaf laa am, Israfil am na 12,000 laaf, te benn laafam bi ma ngi ca sow, benn baa ngi ca penku, te pourtant la muy rëy noona. Mu ne ko léegi-léegi mu ragal Yàlla tuute tuuti ba mel ni picc ndiiti ngir ragal Yàlla. Kon boo ko gisoon nooy def? Moo tax Jibril keroog la ko yonent bi ne ko malaa, keroog la ko gëj wax nag malaa bëgg a gis. Keroog benn yoon. Yebbun li Aadama ak nuunun li Idrissa ak yooyu yëpp, maanaam daalun li Idrissa ak yooyu yëpp, ba muy ñëw melaw keneen ku dul melaw nit rek la yore, waaye duwut melaw malaaka. Waaye melaw Jibril ba kenn mësu ko caa gis, yonent bee ko mës a gis ñaari yoon la. Su ko defee kon nag malaaka yaa ngoog ak seen bër yi. Malaaka yi nag dafa am yore ñaari mbagg, borom ñaari mbagg yi ak borom ñett yi. Yonent bi muy dem di defi mi'raaj moo dafa leen a romboon. Am ñu yore ñaari mbagg taxaw rek di jàng, duñ rukkoo mukk. Ñi yore ñaari ñetti mbagg rukkoo duñ siggi mukk. Am ñu yore ñeenti mbagg sujjóot, duñu toog mukk. Ba leen Yàlla bindee ba léegi ñu nga sujjóot, ñenn ñaa nga rukkoo, ñenn ñaa nga taxaw, ba léegi noonu lañ def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Fu mu gisee lu baax, gis aw yiw, yéene ko njabootam. Kilifa gu baax fu mu gisee lu baax da ko war a yéene njabootam. Mu ne ah waaye malaaka yi seen payoor dana bëri de, taxaw rek, kii rukkoo rek, kii sujjóot rek, ñii de bu leen Yàlla fayee lii ëllëg seen payoor dana bëri. Waaye lii de Yàlla waroon na ko defal sama xeet wi. Ba mu demee gisee Yàlla, Yàlla ne ko ñoom ñëpp lañ doon def dama la koy booleel nga yóbbul ko sa xeet wi. Sa xeet wi kenn ki mooy taxaw jàng Faatiha ak saar, bu paree mooy rukkoo sàbbaal lu ko neex, su paree mooy siggi ne sami Allahu liman hamida, bu paree mooy sujjóot sàbbaal, bu paree mooy taaye mooy sëlma. Loolu malaaka yi mënuñu ko. Kon lañ doon def ñoom ñëpp lañ leen boole, yow kenn nga def ko. Moo tax kon boo jullee boole nga mbooleem jaamuy malaaka yi, te julli payooram kenn xamul ni mu toll. Yow boo jullee mbooleem jaamuy malaaka yëpp yow kenn boole nga ko. Léegi nag malaaka yooyu rukkoo woon ak sujjóot yëpp boo leen seetee ñeenti catégorie lañ wala ñett. Ñii boromi ñaari laaf lañ, ñii boromi ñetti laaf lañ, ñii boromi ñeenti laaf lañ. Borom ñaari laaf ya ci la Yàlla gendee ko joxaale ko ne ko julli gi ma lay jox, ña nga fekkoon ñu rukkoo julli ga julli ñaari rakkaa lay doon, mooy julli suba, mooy masna. Ñi nga fekkoon maanaam ñu rukkoo ñi nekk boromi ñetti laaf, danaa la jox julli ñetti rakkaa, kooku mooy wa sulaasa, mooy julli timis. Ñi nga fekkoon ñu taxaw ñoom wala ñu sujjóot ñi nekk boromi ñeenti laaf, danaa la jox julleeg ñeenti rakkaa, muy tusubaar, tàkkusaan, gexe, mooy waru baa. Kon ñeenti yooye mu amoon ñetti catégorie yooyu moo tax maanaam julli ñetti xaaj rek la, benn nga ñetti rakkaa wala ñaar wala ñeent, julli mënu koo paase, ñett yi rek la. Moo tax mu ne alhamdu melowu rafet ta sax lillahi aji sax la ñeel Yàlla, faatiri samawaati Yàlla may bijj may aji keree juróom-ñaari asamaan wal arde juróom-ñaari suuf te xoolut ko fen. Jaa'ilil malaayikati Yàlla may aji def malaaka ya rusulan ñuy ay ndaw. Dafa jël Yàlla jàngal nañuy doxalin. Yàlla mënoon naa seere lépp boppam te dara du tardé, waaye doxalin a tax mu séddale mbiram yi, kenn ku ne ak lam la sédd. Kon nag bu la Yàlla séddee del séddale. Xam na ci ñoo xam ne Yàlla sédd na Jibril ne ko yow yaa yore mbiram jàngale mi, yaa yónni, yaa yóbbu message ci yonantu yi. Mu jël maanaam Mikaayil yaa yore mbiram social, jël maanaam Israfil Ne ko yow yaa yore mbiram soldaar yeeg li ci aju, yaay wal bufta bi nit ñi dee. Mu ne kon yaa mu jël Asraayil ne ko yow laa dénk rooxu yi. Kon bu la Yàlla séddatee cër ci àdduna, sédd la cër ci àllaaxira, ci diine ji, boo bëggee mu dox del séddale. Waaye boo jëlee lépp bëgg koo xaaki moo teg ko ci sa bopp, gaa yi wan la gannaaw te doo mën a dem. Seen nit mënu dara. Yàlla wan ne mbooloo mooy mën a dem, moo tax sa baaraam yi li tax Yàlla deful ko muy benn, waaye dafa boole ay baaraam. Bu doon benn baaraam nga am problème, waaye dafa bëgg a wax ne fokk am yu booloo dara mën a nekk. Aljamaatu rahma wal furqatu azabun. Kon maanaam mbooloo am na njëriñ, Yàlla jàngale na loola ci loolu. Léegi nag mu bëgg wane ne na seen xel dal ci wërsëg, maa koy joxe, ku ma ko jox kenn mënu la koo xeeñ. Nit mën na caa ñaaw waaye mënu koo ñaawal. Ku ma ko xas xeeñ tamit nit mën na la koo yéene mais mënu la koo jox. Moo tax bis boo bëggee jox ku Yàlla joxut da nga sonn, bis boo bëggee xeeñ ku Yàlla jox da nga ñaaw te du sotti. Yàlla nag loolu lay wax ci nii. Moo tax mu ne maa yaftaxi lépp loo xam ne hubbi na ko laahu Yàlla li naasi ñeel nit ñi min rahmatin ci yërmande, te mooy xéewal, mooy wërsëg, moo xam wërsëg wu mën a doon. Fala mumsika déet jenn aji jàpp lahaa di ñeel wërsëg wa, lu Yàlla xas joxe ku ko mën a xeñe. Wa maa yumsiku lépp loo xam ne ngëb na ko moom Yàlla, fala mursila déet jenn aji hebal lahoo di ko ñeexal min ba'di ci gannaawam. Ku Yàlla jox kenn mënu laa xeñ, ku Yàlla xeñ kenn mënu laa jox. Wa huwa moom Yàlla moomu al aziz mooy aji not ci nguuram, alxakimu mooy aji xereñe ja ba xam ñi war a yaatule wërsëg, ñi war a xatle lépp moo ko xam, moo koy jox. Yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, uskuru fàttali ko leen ni'matallaahi xéewal ak Yàlla alaykum ci yéen. Hal min xaaliqin amul jenn aji bind, min gi dafa dolleeku, maa ji taxaw taxawaayu naf yu, amul jenn aji bind xayrulaahi ku dul Yàlla, xayrulaahi ku dul Yàlla, Yàlla doo ngay aji bind. Yarsuqukum mooy leen di wërsëgal mina samaa yi mu bàyyi ko ci niir yi, ndox mi ñëw, bu ko defee gàncax yi wal arde suuf si gàncax ya sax, mooy cosaanu wërsëg yépp. Fu ndox am rek wërsëg am fa. Omar dafa daan wax ne waxaytu yujadul maa'u yujadul maalu, laa illaa amul benn buur illaa huwa ndere moom. Fa anee tuufakuuna naka lay soppeef leen walis ngeen di wéetal Yàlla te ngeen xam ne mooy wërsëgal te mooy bind mooy rey. Kenn gënu leen a gàtt xel. Lu tax ngeen nangul ko lii bañal ko lale? Nangul ngeen ko wërsëg, nangul ko rey, nangul ko dekkil, waaye yéen nangulu leen ko maanaam ne dañ koo war a jaamu. Kon yéen perte ngeen. Yàlla defal yonentu bi ne ko wa in yukadibuka su fekkee weddi nañ la, na sa xel dal, faqad kuzibat weddi foofu nañ rusulan ay yonentu min qablika loolu jiitu woon. Weddi woon nañ ñu bëri ci yonentu yi, noo yonentu Yàlla Noox ak yonentu Yàlla Ibrahim ba ci Isa yëpp seen gaa yi weddi woon nañ leen. Wa turjaxu def na delloo al umuru mbir yëpp ilallaahi jëmee ko ci Yàlla. Yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi, inna wa'dallaahi naka dëxalab Yàlla bi ci dekkeeg ci mbugal ci safara xaqun dëgg la de. Kon nag falaa taxurannakum bu mu leen xor alxayaatu dund gi duniyaa bu jege gi, bu leen topp àddunaak bànneexam bi bayit ba mu or leen. Wala yaxurannakum bu mu xor leen billaahi ci Yàlla alxaruuru iblis mooy xoraakon bi, dafa mën a xor, moo tax Yàlla tuddee ko xaruur. Inna seytaane naka seytaane adduwun noon la lakum ñeexal leen, fattaxisuuhu jàppee leen ko adduwan muy noon. Innama yad'u daal dana xoo xisbahu kuréelam ba li yakkoonoo ngir ñu mujj rek min ashaabi saxiiri bokk ca mbooloom safara ma. Alladina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, lahum dal na seen kaw azabun mbugal shadidun mu tar. Walladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, ñooña de lahum ñeel na leen maxfiratun njéggal wa ajrun ak payoor kabirun bu màgg. Kon nag ñeent mooy noonu doomu aadama boo ci topp xoru. Doomu aadama bu toppee àdduna yàqule, da koy wor. Boo toppee yëngatu Ndakaaru yi, topp potu làmp yi tàkk, topp programme yi, buy àdduna tukki wala ngay dee sax doo ko yëg, bët bu see yaa ngi ci dara. Ñaareel bi, boo toppee iblis mu yàqal la, ngay jàpp ne ay deegoo léegi xale nga, gisoo ni nga wéree, bu yàggul nga xool sa tension bi mu ne baax na, yaa ngi fi demagoo léegi de, nga nekk ca loola rek ba mujj yàqule. Nga topp bakkan, bakkan moom da lay xiirtal rek ci lu bon. Nga topp bànneexu bakkan. Doomu aadama ñeenti noon la am, noon bu nekk yore ngànnaay song ko. Benn noon bu njëkk bi mooy àdduna, beneen bi mooy bakkan, beneen bi mooy seytaane, beneen bi mooy bànneexu bakkan. Àdduna ngànnaayam mooy jaxasoo. Ku la gën a bëgg programme moom la àdduna gën a not. Soo ko bëggee gañe del taqoo bëri looy wéet. Ñaareel bi mooy maanaam seytaane, ngànnaayam mooy regg. Bis bu la roofee regg rek gañe la. Ci ngay déggee xadis bi yonentu bi neen bu weeru koor jotee dañuy tëkk seytaane, namul ci ñi koy tëkk yi seen. Xam ngeen ne seytaane ko gis xam ne xeewuñ ko ci ay seen de, waaye lim ci namu Mooy saytaane fi mu daan jaar di la yàqal tëju na. Buntab lekk ak naan rek foofu la doon mën a jaar. Yow na lekkatoo naanatoo, amatul, mel na ni kuñ tënk sa kanam. Loolu la bëgg a wax. Ndax maanaam mel na ni kuñ tënk sa kanam, ndax regg ak regle mënuñoo ànd. Ñu bëree bëri buñ xasee regg dootuñ regleeti. Moo tax gisoo gaa yi niñ yaroo ci koor gi, dañoo reggul moo tax. Kon nag saytaane bu la roofee regg rek gañe la. Beneen bi mooy ñel, mooy maanaam li ñu tuddee li ñu mooy maanaam bakkan. Bakkan ak saytaan dañoo communiquer. Maanaam say bakkan moom lam lay roof gañe la mooy nelaw. Ku la ëpp nelaw moom la bakkanam gën a gañe. Yow 9 heures fekk na nga tëdd bala ngaa yeewu midi, yow moom sa bakkan gañe na la. Ndax ñaari ñooy ànd, bu lekk bëree rek nelaw bëri, mënuñoo teqalikoo. Bànneexu bakkan door a ñëw mooy wax ju bëri ju amul njariñ. Ku sa lekk bëri, sa nelaw bëri, garan place boo toog yaa fa gën a bëri wax. Moo tax ñeent yi kon mooy noon yi. Ñeenti noon yi la ñu Yàlla booleeg. Kon faw nga xeex ak àdduna, fexe ba gañe ko ci wéetaay, xeex ak seytaane, fexe ba gañe ko ci xiif, xeex ak bakkan, fexe ba gañe ko ci foog néew looy nelaw, xeex ak mbaa bànneexu bakkan, fexe ba gañe ko ci wax farata bu jeexee nga noppi nekkaat ci leneen. Loolu boo ko defee rek maanaam am jàmm. Àdduna nag nangu na ku ko ngoro, waaye nanguwul sëy. Soo ko ñëwee ne dama laa bëgg, mu ne indi may gu njëkk gi, waaye de du nangu may gu dëkk. Iblis ak maanaam Firawna gaa yëpp ngoroxoon nañ ko, waaye sëyiwut. Moo tax waa ji ne ko àdduna yaay jigéen ñi ay jëkkër ju ñëw nga nax di jay, te kenn mënta tax nga sëy, jommal nga gaa yi lay gëre. Sa ren dafay wuuteeg sa daaw, saxoo ci déet, saxoo ci waaw, xëy na dangaa yor gaaf gu ñaaw ba tax na gaa yi baax dañ lay sori. Kon àdduna gaa yi ko xam duñ ko caaxaanee, musiba la. Mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu wi jeex na. Li ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasax la. Ñu ngi sant ñi nga xam ne ñu ngi topp rajo télévision Walfadjri. Yàlla dafa ci nettali diggante Abu Jahlin muy Omar ibnul Hisham ak diggante Omar ibnul Xataab, ndax ñoom ñaar ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mbir yi méttee mu woote lislaam 3 at, li mu am lépp amul lu pas, amagul lu mat 40 nit. Moo tax dëgg gaawut. Ñetti ati lëmm muy woote, amagul lu mat 40 nit. Ci la tàllal loxoom yu tedd ne yow Yàlla, Yàlla nga dëgëralee lislaam ci kenn ci ñaari Omar yi, muy Omar ibnul Hisham ak Omar ibnul Xataab. Altine la yonent bi ñaan ñaan gi, talaata ñaan gi dal ci Omar ibnul Xataab, mu dugg ci lislaam. Mook Hamsatu seen diggante ci tuub ci lislaam 3 fan lañ rawantee. Hamsatu moo ñëw fekk saxaaba yi toll ci 38, moom mu tuub mu nekk 39. Ñi teg ci 3 fan Omar ibnul Xataab tuub, saxaaba yi door a mat 40. Moom la maam Xalifa Ñas di wax ne wa mutimu sahaabi iddata miimin Omarun wa huwa lil anaami diyaa'u. Ki mottali saxaaba yi lima miim muy 40 mooy Omar ibnul Xataab. Léegi nag fekk na mbir mi métti na, ñoom ñaar ñëpp li leen tax a dugg ci lislaam rambaaj la, mooy rambaajeeg nit moo leen tax a dugg ci lislaam. Moo tax rambaaj boo toppee tànk ya rek benn mu defar wala mu yàq. Xamsatu moo njëkk a dugg 3 fan, génnoon na dem rëbbi, te saa yu mosaan rëbbi bu ñëwee balaa yegg këram wër kaaba gi. Mu fekk benn jigéen goo xam ne mbaa Yàlla la ci Abdullah ibnu Judaan, mu ne ko sa doomi mbokk mi tey li ko Abi Jahlin def bokkuma ak moom diine, waaye métti na ma. Fi mu ko fekk mu toog la ko fekk di ko saaga, di ko wax wax ju ñaaw, jël jëf ju bon di ko jëmale ci moom. Sa doomi mbokk mi moo gën a yaru ñëpp, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu dox rek delluwaat këram, tontuwut ko ci dara. Ndeke nag loolu mu nettali ko deretam xeeñ na ko, ndax Hamsatu dafa bokk ak yonantu bi ci ñaari wàll. Bokk na ak Sayyiduna Muhammad ci wàllu yaay, ci néegu yaay, ba tax na yaayu Hamsatu tànt la ci Sayyiduna Muhammad. Waaye bokk na ak yonantu bi ci wàllu baay, baay yonantu bi ak Hamsatu ñoo bokk benn baay. Te.
Ñoom ñaar bokkaat nañ benn jigéen moo leen nàmpal ci benn ween muy suway bëtu. Kon li leen boole dafa bëri. Ñetti deret yooyu yëpp nag xeeñ ko, muy deretu nàmpale gi, deretu wàllu néegu ndey, deretu wàllu néegu yaay. Mu wër kaaba gi rek fekk Abu Jahlin fa mu fekk rek mu dal ci kawam songu ko, commencé xeex ak moom, di ko wax wax ju ñaaw, di ko jëf-jëf ju bon, di ko jëmale ci moom. Waa Quraysh yëpp jug di ko sotle ne ko xanaa yow da ngaa bëgg a fekk sa doomi mbokk mi ba tax ngay def lii Abu Jahlin? Mu ne leen maa tay, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Kon maanaam bu fekkoon ne lorutoon yonentu moo Abu Jahlin lii du mën a xam. Moo tax yàlla balaa nangu ñaan dana am fu mu koy jaarale. Kon rambaajab mbaa yàlla boobu di mbaa yàlla Abdullah ibnu Juraan mu wax li mu wax Hamzatu ba deretam xeeñ ko mu dem songi Abi Jahlin, la ca xew xew ca foofa la jaaree ba tuub dugg ci lislaam. Omar ibnul Xataab moom tamit benn góor ko rambaaje, mi ngi dajeeg moom ci yoon rek ne ko da ngay jaar ne Màkk yaa fi gën a jàmbaar, yaa fi ëpp fit, sa mbokk mu jigéen ma dugg na ci lislaam nag. Su ko defee Omar mer, fekk jigéenam ba fa muy sëyee ca néeg ci kër jëkkër ja, ba mu ñëwee fëgg buntu ba rek fekk mu ngi tëje. Mu ne leen fëgg kan la, ñu ne ko, mu ne leen Omar ibnu Xataab la. Loolu ñoo ñëpp ragal tiit. Mu ne ubbi leen buntu bi, forcé leen gaa yi ubbi buntu bi, jël këyit yañ doon jàngee denc ko. Mu am bu ci des boo xam ne doomi mbokk maa ngi ko téye, maanaam rakkam baa ngi ko téye. Bi mu ko yoree nag mu forcé ko jox ma këyit gi, mooma noona noona mu bañ. Tuub jëm tuub mu mer ko dal ci kawam, dóor ko ba xaañ ko, deretam ji sottee ko ci yéreem yi. Mu toog tëdd ci lal bi, ndeysaanam daal yedd boppam, xam ne def na lu ëpp. Gaañ sa rakk sa jigéen boo xam ne ndeysaanam yéen a bokk ndey ak baay, ci lu demul dara nga gaañ ko nii ba deretam laal ci sa yére, dëgg dëgg mu am gàcca. Toog bëgg a yedd boppam, toog ba ci kanam mu forcé ko na ko jox ma këyit yi ngeen doon jàng, kooka bañ ne ko laabuloo, sobe nga, foog nga dem sangu janaba. Mu dem sangu ji ñëw, mu ne ko doo ko laal ndax laa yamassuhu illal mutahharun, te li la laabal li la tilimal nekkul ndox mi, mënu laa setal. Mu forcé wante ak moom ba jël këyit ya, mu fekk ca mu jàng bismillahi rahmaani rahim, jàng sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard wa huwa al azizul hakim. Ba mu demee ba ci kanam mu yegg ci aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. Xool ba tooy xepp, mënatul téye boppam rek mu yooxu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Moo tax Omar moo tuubal boppam. Bi mu jàngee lii xol ba tooy rek du baatu sedd bi, kenn tuubalu ko. Foofa nag la forcé jigéenam bi ne ko wan leen ma fu seen waa ji nekk. Wax ak wax wax wax, gaa yi ne ko ma nga ca safa, ca suufu safa, boo demee foofu da nga ko fekk. Booba nag moom xam nañ ne tuub na, waaye booba nag ña muy jëm ñoom yëgaguñ ne Omar tuub na. Xam naa booba portable amagutoon, naa boo fekkoon ne maanaam jokkal ma jokkal yi xaw ma maanaam am na ci gaa yi danañ gaaw a téléphoné foofa. Mu dem fëgg buntu bi, ñooña bañ a ubbi. Kan la? Mu ne Ibnul Xataab. Fëggaat, yonent bi ne ubbil leen ko, mooy kan? Bañ koy ubbil rek ñaari jàmbaar ñoo ko tóoj, yanu ko ba teg ko ci kanam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu sukk ci kanamam. Yonent bi ne bàyyi leen ko. Yonent bi poñal ko boppam, gësam ko, ne ko Omar, doo bàyyi sa réer gi nga nekk, doo bàyyi sa bokkaale gi nga nekk ba nar cee dee, la daloon sa gaaya dal la. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Ña nekkoon foofa yëpp yuuxu ba mel ni Màkka dafa am lu fa xew. Ba mu tuubee ba pare nag, ba muy tuub moom am na 27 at. Yonent bi magee na ko 13 at, ndax gannaaw ama fiil ba mu tegee 13 at ci la Omar door a juddu. Boobu nag la laaj yonent bi ne ko lii ma nekk tey tuub ci mooy dëgg? Mu ne ko waaw. La ma neexoon nag? Mu ne ko loola caaxaan la, ku ci dee safara nga jëm. Mu ne ko lan moo waral nëbbu gi nag? Nëbbu jeex na tey, ca Kaaba ga lañ jëm. Daa ngeen nëbbu di nëbb di julli ca xuur ya, mu jigi ngeen di nëbbu di julli fële ca Daarul Arqam, muy kër goo xam ne Arqam ibnu Arqam moo ko moomoon. Moom tamit moom ku teel a tuub la, moo taxaw juróom-ñaareeli position ci lislaam, juróom benn ku njëkk a tuub, moom mu ñëw tuub. Ba mu tuubee nag moom tamit dugg ci lislaam, kër ga ñu foofu la daan gaay di dajee, muy Daarul Arqam. Mujj gi yàlla dogal ku ñu tuddee Xalifatu Mansour moo jënd kër ga. Bi mu ko jëndee may ko doomam bu ñu tuddee Mahdiyu. Mahdiyu mooma jàllal bi ko may ko soxnaam bu ñuy tuddee maanaam Xaysuraan, moo tax ñu tuddee maanaam Daaru Xaysuraanati. Moom mooma nag mujj gi bi mu ko mayee foofa la kër ga nekk ba mujj gi xulafaawu yi yokku kaaba gi, mujj nag yokk ko ca kaaba ga. Daaru Xaysuraana amatut, Daaru Arqam ibnu Arqam yëpp yokku na ci maanaam ci liggéey yëpp maanaam kaaba gi. Moom mooma nag soxnaam si mu ko may jar na taxaw, ndax jural moo mooy ki am ci lislaam ñaari xalifa. Xamuñu ci histoire l'islam benn jigéen gu jur ñaari xalifa yu jiite jullit ñi.
Mahdi yu mooma Xaysuraan mii di soxnaam mu may ko, jural na ko Hadi, maanaam Moussa Hadi xalifa la, waaye moo ko jural tamit Haruna Rashid mi ngeen di dégg xalifa la. Ñu ne génn jigéen gu am ñaari xalifa yu jiite jullit ñi, jigéen googu rek moo ko am. Su ko defee na mu ne fii ngeen doon dajee léegi nag, te liñ nekk mooy dëgg, nañ génn. Keroog la ko yonent bi tudd dàkkantalee al-Faaruq, ndax moom ci moom la yàlla teqalee diggante dëgg ak lu dul dëgg, ci moom la yàlla feeñalee lislaam. Ñu def ñaari sàppe, ñaar sàppe bu njëkk bi 20 nit, Xamsatu jiite leen. Ñu defaat beneen sàpp bi 20 nit, Omar ibn Xataab jiite leen. Ñu commencé nag maaj, jullit ñi ñoo njëkk a maaj, commencé jël seen tànk yi di maaj, foo toll dégg na ñuy dóoree seen tànk yi ci biir Màkka. Ci lañ dem ca Kaaba nag commencé manifester l'islam. Omar ñëw toog laaj yonent bi ne ko damay laaj yéen saaba yi ku fi gën a bañ yonent bi ci dëkk bi, ñu ne ko Abu Jahlin. Mu dem ne ko damay dem annoncé ko ne ko tuub naa. Ba mu ñëwee Abu Jahlin saaga ko, wax ko lu ñaaw, mu jël buntu bi dóor ko ci boppam bi. Te pourtant bàyyi tax la woon ci moom, waaye loolu lépp bi lislaam xasee taxaw seetatul loola. Yàlla nag di tagg Omar ibn Xataab ci jëf ju baax ji muy jëf, ànd ak lépp ma ngay jàq naan sama jëf ju baax ji yàlla nangu na ko nanguwut, di xas Abi Lahab ci jëf ju bon ji muy jëf, te jëf ju bon ji muy jëf saytaane mi ngi ko koy rafetal ne ko jëf ju baax la. Kon loolu la bëgg a wax nii ci aaya ji. Moo tax mu ne afa man daal ka nga xam ne zuy na rafetaleef na la hoo ñeel ko su amalihi bon ak jëfam ja, muy Abu Jahlin, fa raahu mu gis jëf ja xasanan muy jëf ju rafet, te saytaane moo ko rafetal. Kooka ndax mën naa tolloo ki jëf-jëf ju baax ba pare boole koog tiit naan ndax sama jëf ji yàlla nangu na koom déet, da koo xasaf. Yàlla ne fa inna allaha naka yàlla yuddilu mooy sànq man yashaaw ki ko soob, moo tax mu sànki Abu Jahlin ak ku mel ni moom. Wa yahdi mooy gindi man yashaaw ku ko soob, moo tax mu gindi Omar ibnu Xataab ak képp ku mel ni moom. Yonent bi nag tiit lool ci xéeféer ak gaa yi, yàlla ne ko fala tadhab, maanaam bu faagaagalu nafsuka sa bakkan alayhim ca xéeféer ya xasaraatin ngir tatak sa njàqare, maf'ulam li ajlihi la, maanaam ñàkk gi xéeféer yi ñàkk tuub bu mu tax nga bëgg a rey sa bopp ci njàqare. Loolu am na aaya bu melaat ni moom ne fa la'allaka baaxi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al hadith, lu mu maanaam asafan, loolu ñoo tolloog lii. Yàlla ne inna allaha naka yàlla alimun aji xam la bi maa yasnauna li nga xam ne ñi ngi koy def, kon boo boo bàyyi leen. Kon nag aaya ji loolu moo ko tax a wàcc Omar ibn Xataab, Abu Jahlin, waaye dugalaale na képp koo xam ne yaa ngi def lu bon, saytaane di la ko rafetal nga jàpp ne mooy lu baax, waaye dugalaale na képp kuy def lu baax boole koog jàq sa lu baax li di tàllal say loxoy jooy ne ndax li yàlla dana ko nangoom déet. Te loolu nag moom moo li am solo. Alquran wax na lu mel noonu ci beneen aaya ne wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunaan, am na ñuy jëf lu bon ba pare njortu ne seen jëf yu bon yooya lu baax la, ñoom ñi koy puukareewu dem fu nekk, fekk na la ñuy def maanaam dara baaxul ci. Aayaat ji tegu ci, aaya yi tegu ci mi ngi wàcce ci Abu Razin. Dafa ñëwoon ci yonantu bi ne ko yow yaay jàngale ne nit ñi buñ dee dañuy dekki, nit ki mën naa dee ñi gas fax suul ko ya xam yëpp fanax muy dekkiwaat, loolu ndax mën nga ma cee wan mandarga mu koy wane? Yaa yonantu bi ne ko waaw. Xam nga taw? Mu ne ko waaw, yàlla ji day taw, danaa koy gis. Mu ne ko mu fekk suuf su wow? Mu ne ko waaw. Bu yàlla ji tawee suuf sa tooy, gàncax ya commencé sax te deewoon nañu, yàlla mi wane loolu ci taw ci gàncax yi, moom moomu moo mën a dekkil ku dee ci biir bàmmeelam. Moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne ko waxoo moom yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne arsala yebal na ariyaaxa ngelaw yi, fa tusiiru muy jeqi saxaaba niir, fa suqnaahu ñi màng niir wawa ilaa baldin jëmee ko ci dëkk waaye suuf la ki nam maytin bu dee, fa ahyee naa ngi dundal bihi ca ndox mooma al arda suusa baxda mawtiha gannaaw deega. Yàlla mi def loolu kazalika naka noonu la demee anusuru dekki ga. Loolu la ci bëggoon a wax. Kon nag yàlla mi mën a fekk suusu dee ñu dugal ci gàncax mu taw mu sax naat nga jàkkaarloog moom, kooka tamit buñ jëlee ab niiw suul ko fi yaxam ya fënax, boo lëgee moo koy dekkil ba ca ala am nu saw ya banaanahu rëddi baaraamam yi sax maanaam dana àndaaleeg moom. Kon loola lu amatul werante, loolu leer na. Aaya ji tegu ci mi ngi wane ne tedd nga am na ñu koy wut, waaye fiñ koy wutee fu benn bunt rek moo ko mën a may mooy yàlla, ndax yàlla mooy asiis, mooy firi ku tedd. Kon ku bëgg tedd da ngay dem ci ku tedd ki mu teral la. Soo ci luñ koy wutee ci moom mooy topp yàlla. Ku la gën a mën a topp yàlla gën laa tedd ci àdduna, ku la gën a mën a topp yàlla gën laa tedd ëllëg ci àllaaxira. Lum ñàkk-ñàkk moo la gën a tedd, tedd nga mooy xel ma dal na, xel mu dal mooy tedd nga. Waaye bul foo ne nag waa ji mi ngi topp yàlla di weewu fajar te amul étage, amul 4x4, loolu njuumte la. Nit mën na koo xam terewul torox na. Waaye tedd nga pire mooy dal li la sa borom nekk dal digal nga def ci loo ñàkk man koo muñ, loo am mu tuuti mu bëri nga mën koo sante yàlla. Gaa yi nag dañ doon dem wuti tedd nga di ko wutee ci xërëm yi.
Yàlla ne leen foofa du buntu ba, ñoo nga dañoo torox, ku torox toroxtaane rek nga mën a joxe. Tedd nga man kenn ko am ndax maay aziz. Yonentu bi ne man arada izza daarayni fal yuti al aziz. Ku bëgg tedd nga ak ñaari kër yi demal nga topp ku tedd ki mu yàlla. Soo ko defee su boobaa maanaam moom mu woddee la meloom wa. Waaye nag soo bëggee tedd nga dem di ko wuti ci jaami yàlla yi, yàlla balaa ak ñoom woddee la seen melo. Melow jaam mooy torox, mooy ñàkk, mooy maanaam yaafus ak yeneen ak yeneen. Bu la yàlla woddee melow jaam yi nga torox. Waaye boo demee ne wuti ko ca yàlla, yàlla woddee la meloom wa nga mujj tedd. Kon tedd nga fi ñu koy wutee bëri na, waaye buntu ba benn rek la, mooy buntu bi yàlla bi. Moo tax mu ne man kaana ku nekk yuridu namu al isata tedd nga, fa lillaahi aji nekk la ñeel yàlla al isatu tedd nga jami'an mbir muy mboole seen de. Tedd ngay àdduna ak ju àllaaxira kenn ko dagale muy yàlla, ku ko bëgg ci moom demal nga topp ko ci lam lay digal nga bàyyi tere ya. Mu defal ke ne yasaadu dana héeg ilayhi jëm ci moom alkalimu baat bi tayibu bu teey, mooy baatab laa ilaha illallah ak mbooleem sàbbal yi moo am doole. Soo koy wax rek yàlla nang ko, mooy héegal boppam, malaaka du ko héegal. Waaye yeneen jëf yi ko des nag malaaka koy héegal, muy julli yeeg woor yeeg joxe asaka yeeg, loola moom malaaka koy yéegal. Fuñ koy placé nag dafa wuutee. Jëf ya nu mu gën a sellee place am gën a kawe. Am na ci jëf yoo xam ne asamaan lañ la koy dencil mu yéeg fa. Am na ci yoo xam ne sidratul muntaha lay toog xaar la fa. Am na ci yoo xam ne aljaana lay dem. Am na ci yoo xam ne ma ngay dem ci lawhul mahfuz. Am na ci yoo xam ne alamul misaal lay dem. Am na ci yoo xam ne al ama, place bu ñu tuddee ama, fa lañ koy denc. Waaye nag jëf yooya yëpp sàbbaal yi ak tudd yàlla moo ci am doole, moom boo koy wax rek moo yëkkati boppam. Waaye baatab yeneen yi ci des ci xeetu jëf yi moom gannaaw bi ko yàlla nangu malaaka moo koy yëkkati ba mu yegg foofa. Moo tax mu ne ilayhi jëm na ca, mu ne yasaadu dana yéeg ilayhi jëm ci yàlla alkalimu baat bi tayibu bu teey. Waaye wal amalu jëf ji saalihu ju baax ji yarfa'uhu dana nangu ko moom yàlla. Wallazina ña nga xam ne nag yamkuru na ñoom danañu pexe asayiaati jëf ju bon ji, lahum dal na seen kaw azabun mbugal shadidun bu tar. Wa makru ulaayka pexem yooye gaay huwa moom yëbooru dal ay day alko du mën a dem fenn. Aaya ji lu ko tax a wàcc bi yonentu bi amee sallallahu alayhi wa sallam 53 at, Makka dañoo daje woon ci seen assemblée ba bu ñuy tuddee Daaru Nadwa, dajale seen député yëpp ñu war a wote benn dossier. Dossier bi mooy daal nañ fi jëlee yonentu bi ak luñ ko mënee nag. Dëgg dëgg daal bi mu xewee ba léegi ci lañ xewi, safatuñ dara, tekkeetuñ dara ci dëkk bi, kon dañ ko fi jëlee. Ñi dajee ci Daaru Nadwa muy seen assemblée ba nag, waaye ñu wane ne nag képp ku bëgg a fekkee jotaay bi boo bokkee ci Quraysh boo amee 20 at mën nga ko fekkee, seen xol yi seen xel yi dafa gaaw a ñor. Ku bokkul ci Bani Quraysh foog nga am 40 at door koo mën a fekkee, loolu lañ d'accord. Gaa yëpp dajee foofa, am menn màgget mu ñëw taxaw ca buntu ba te ñoom xàmmeewuñ ko. Mu mel ni mu sol benn manto, kaalahu kaala ku dëkk najat. Ñoom ni ñuy kaalahoo mooy kaalahu ba pare wàccee genn wàll ga ci sa paasu xar-xaram. Ñu ne ko waaw yow màgget mi nag yaay kan? Mu ne ko man najat laa bàyyee ko, seen congrès bii moom laa yëg moo tax ma ñëw, ndax ki ngeen di fexeel ba mu xewee ba léegi ci laa xewi, kon lu ma man ci lu ko fi jëlee rek danaa ko joxe. Gaa yi ne ko est-ce que yegsil yow sax yaay far jiite jotaay bi, yaa ñu mag yaa fi mag. Ndeke seytaane la, waaye dafa melokaan woowa. Mu ñëw toog ne leen luy seen xalaat, ñëpp toog. Mu ne yéen laay déglu. Député yi commencé sànni kàddu. Premier député bi Abu Boxtari la. Mu ne man sama xalaat daal mooy nañ ko dugal ci ab néeg tëj ko, buñ ko jox mu lekk, buñ ko jox mu naan, dana dee. Naj diyu ba di Iblis ne ko yaa gàtt xel, kuy toog ay xibaar ak ay aaya di la jege ko ci asamaan di la fekk ci kooku dana la jox ñam, te su boobaa gaa yi tëju ko fekk ñu fi rey ñu, sa xalaat bi rafetut. Ba mu paree Abu Aswad ne man am naa ci xalaat, muy deuxième député bi, looy lan ban xalaat ban kàddu ngay wax? Mu ne li ma ci xam daal nañ ko takk ci gëléem goo xam ne dafa rabe, dàq ko gëléem gi dal moom ci montagne yi, dal ak moom ci xeer yi, bu yàggee mu dee. Mu ne ko yaa gàtt xel, kàddoom gi nim neexee gëléem googa noona soo ko ci yeewoon gëléem gi mujj sukk di ko fóon, ñëpp far jébbalu ñu perte. Li nga wax du xalaat. Bu paree troisième député bi yëkkati kàddoom, kan la? Mu ne man la Abu Jahlin. Luy sa xalaat? Mu ne ñi fi nekk ñëpp contre yonantu bi, fekkee congrès bi biñ leen seetee 10 famille lañ, Fukki famille yi nag li ma ci xam nañ tànn ci ñoom waxambaane wa ca gën a ñeme, gën caa am jàmm, gën caa amee armée, gën caa am fit. Ñoom ñëpp ñu xëy fanaan ci buntu néegam bi, dana julli ci fajar, buy génn rek ñëpp door a ndoor mu dee. Su boobaa nag famille bi di Abdu Manaaf mënuñ ca xeex ak ñëpp, nu ñu def mu ñu dañuy laaj diye, bu ñuy laaj diye tamit day yomb. Su boobaa diye yi arab ba lislaam ñëwagut 10 gëléem la woon, famille bu ne génnee benn gëléem rek diye ja jeex. Ñu ne ko iskay ba xiin fa sa xalaat bi rafet. Abu Jahlin ne ko waa ji Najdi yu ba ne ko yow daal sa xalaat bi rek mooy xalaat lii laa bëggoon a dégg. Moom lay alquran bi juñu ne wa is yamkuru bika lazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkurullaahu wallahu xayru makirin. Léegi nag seen pexe ma jeex, ñi wax loola jël nañ fukki jàmbaar fanaan nañ ca kër buntu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Iblis fekkee na congrès bi booba rek la dem ci yonantu bi ne ko gaa yi ñoo ci yow lañ doon congrès léegi, sa borom nee na ma bul fanaan ci dëkk bi. War la keroog nag la war a génn, war a gàddaay, fekk am na 53 at ci dundam. Léegi nag waxambaane ya fanaan nañ ca buntam ba sallallahu alayhi wa sallam ca biir néeg ba. Ba mu demee ba guddi gi sori, fokk mu war a génn, ci la jàng sama borom jox ko Yaasin, mu jàng ko ba ci fahum laa yubsiruna. Mu jékki-jékki rek sànni leen ko, ñoom ñëpp ñu tëdd yi nelaw, seen bopp ya fees tepp ak ay suuf, te benn benn suuf rek la tibb ca loxom ba. Ñoom ñëpp di nelaw, yonentu bi jéggi leen. Yonentoo gën a màndu ñëpp. Màkka li ñuy bon bon weddi ko, moom lañ gëm, moom lañ wóolu, seen dénkaane moom lañ ko dénk. Mu oo Ali ibn Abi Talib ne ko sama gars yi liñ may bañ bañ man lañ wóolu, seen dénkaane mi ngi fi, bëgguma dem ak ñoom. Fanaanal ci sama lal bi, sàngoo sama mbàjji, boo xëyee joxe dénkaane doonoo fekk ca yoon wa. Kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi fa Ali, waaye Ali tamit kenn du moom. Ali wa am fit, sa mag ji ñuy rëbbu bu fi fanaanee tey gaa yi gis ko, bu ko yàlla dimbalee, bu ko yàlla dimbalewut ba kanam yem fi, yow nga nangoo fanaan ca lal ba sàngoo mbàjjeem nga, foofa la ngëm mën a yem, foofa la wóolu sa kilifa mën a yem. Mu tëdd fa, yonent bi jàng na Yaasin, départ na, bàyyi na leen fa, ña ngay départ mook Aboubacar, ña ngay fanaane ca xuntuma. Aliyu fanaan fa ba bër set. Benn waay moo taxaw ci état sam rek gis gaa yi yëpp nga tëdd yi nelaw, mu ñëw fëgg leen te dañoo biddanti ba ñu yeew parce que 10 heures jot na. Ñu yeewu, kenn mu ne xool leen seen bopp li ci nekk ci bopp ci suuf, ñoom ñëpp fëgg seen bopp yi. Gaa yi ne ku ngeen di xaar? Ñu ne ko yonent bi lañ fi, mu ne kooka dem na. Gaa yi xool ci porox ndollu bunt bi ne ma nga nee. Gaa yi ne ah, kii sàngu ci biir du moom de. Biñ xoolee tëddin wi ak yaram ware lañ ne du moom. Def nañ man mati daal ba dajji bunt ba, lu ci mën di am mu sàngee ko muy Ali ibnu Abi Talib. Wax nañ ne kenn defu ko dara, yàlla hebal malaaka yu koy garde. Am nañu wax ne nag dañ ko dugal ci jàkka ja, xaw nañ koo mbugal tuuti, waaye taxul mu métti. Waaye lu ci mën di am, boo demee ci raaye bu Xaadimu Rasul dafa ne kenn defu ko dara, malaaka yàlla wàccee ñu koy garde, kenn defu ko dara. Su ko defee nag léegi mu nekk fa bër set, mu topp yonantu bi gannaaw bi mu joxee dénkaana ya. Su ko defee nag ma ngi leen di fekk fële ca Bani Ali Amrin, ca kër Kulsoom ibnu Hadmi, foofa la leen di fekk nag, fekk yonantu bi ñu door a dem. Su ko defee nag léegi nag pexe moomu ñu doon pexeel yonantu bi, yàlla seeyal seen pexe ma te lañ bëggoon amut. Yonantu bi jaaree ca gàddaay yi ànd ak Aboubacar, moom lay wax ne wa is yamkuru, maanaam moom lay wax ci ne wallazina yamkuruna sayyi'aati. Moo tax mu ne wallazina gaaya nga xam ne yamkuruna dañoo no fexe as-sayyi'aati pexe mu ñaaw, lahum dal na seen kaw azabun mbugal shadidun mu tar. Wa makru ulaayka pexeem yooya gaay di Abu Buxtari ak Abu Aswad ak Abu Jahli nag gaaya, huwa moom pexe ma yëbooru day alku, mooy day échec, du dem. Wallahu yàlla xalaqakum moo leen bind, waaye suñ maam la ca na mu min turaabin ci suuf, suma gannaaw si ga min nutfati mu bind leen ci toqantal ma niyu, suma jaalakum mu def leen azwaajan ngeen ay peer, góor ak jigéen rek. Wa ma taxmilu du ëmb min unsan ci jigéen, wala tad'u du sippi tamit moom jigéen, illaa bi ilmi ndere muy nekk ci xam-xam ak yàlla. Lam ëmb ak dana yàqoom du yàqu, dana matam du mat, góor ak jigéen lay doon, day gudd fanam, day gàttu fan, day yaatu wërsëgam, day ñaawam, day rafet, lépp yàllaa ko xam. Wa maa yu'ammaru deefu dundaleef min mu'ammarin ci kuñ guddal aw fanam, wala yunqasu deefut wàññi min umrihi ca kuñ guddal fanam woowa, min umrihi ca dundab kuñ guddal fanam wa, illa fi kitaab lu mu nekk ca téere ba, muy téere ba di lawhul mahfuz. Inna zalika naka loolu yasiru lu jàppandi la ala laay ca yàlla. Kon yàlla wan ne ñun ñëpp ci aadama lañ soqee ko, aadama ci suuf, moom la yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne kullukum min turaab, kullukum min aadam wa aadama min turaab, yéen ñëpp ci aadama, aadama ci suuf. Gannaaw si gi nag mu bind xawaa ci aadama, gannaaw si gi nag mu boole góor ak jigéen, li ci des lépp góor ak jigéen ñooy ànd la cay soqee ko ca yàlla sos ca lañ ko sos, moom la wax ne maanaam summa jaalakum azwaajan. Yàlla ne nag ba jigéen ak góor àndee, loola jigéen nga ëmb, góor laam jigéen la, day matam du mat, ak Day yaatu wërsëgam, day xatle, ndaw si day avortem, dana mat. Loolu lépp man Yàlla xam naa ko. Waaye tamit doom jooja bu juddoo day gudd fanam, day gàtt fan, man Yàlla xam naa ko. Kon lay gudd fan, fan yëpp Yàlla programmé na ko. Ba nga amee 120 fan ci sa biiru yaay, ci la Yàlla ñëw programmé fan wa, ci lañ programmé wërsëg wa, ñaawaay ba, rafetaay ba, guddaay ba, gàttaay ba, texe ga ak ñàkk texe ga. Waaye nag ba ko yonent bi waxee, gaay ne kon tee ñoo toog noppalu, comme Yàlla def na la muy def, mu ne déedéet, kullun muyassarun lima xuliqa la. Kenn ku ne la Yàlla dogal ci moom da koy yombal ca moom. Ka Yàlla maanaam dogal ci moom ak texe, wax wax ju koy jural texe ak jëf ko fas ko day yomb ci moom. Ka Yàlla tamit jàppandal ci moom wërsëg day yomb ci moom, lu mu def am. Ka Yàlla jàppandal ci moom ñàkk wërsëg day sonn, lu mu def du am. Kon loolu def na ci. Waaye loolu yëpp nag am na lu koy mën a réparer. La koy réparer di ko yokk di ko wàññi mooy ñaan ak saraxe ak jokk bokk. Loolu tax maanaam ñaan di am place. Su fekkoon ne mbir yi moom Yàlla def na lam def, ñaan kon lu muy jariñati. Waaye yonent bi ne ñaan am na solo, mën na ci dogal bu wàcc ba pare dara, mën na ci dogal bu wàcce gu dara. Dogal mën naa wàcc nga ñaan mu naroon a diis xoyof. Dogal mënoon naa wàcc nga ñaan ba ci dogalab Yàlla, Yàlla yéegalaat ko. Nit ki mën naa ñaan tamit dogal naroon a wàcc, Yàlla far maanaam ñàkk koo wàccee. Kon ñaan am nag am na solo. Léegi-léegi mënoon nañoo dogal ci yow fan wu gàtt, nga nekk fi di ñaan guddeeg bëccëg di ñaanlu, nekk ca ba Yàlla yokk sa fan wi. Mën na ko, ndax moo yore risque bu mag ba, yamhu laahu maa yashaa'u wa yusabbit wa indahu umul kitaab. Mënoon naa dogal ci yow fan wu gàtt, nga nekk fi di saraxe, loo am saraxe ko, ba far Yàlla dogal sa fan wu gudd, sa wërsëg tamit gën a yokk. Mënoon na fee nekk dogal ci yow fan wu gàtt, nga nekk fi jokk sa bokk yi di rafetal jëmee ci ñoom, Yàlla far yokk sa fan wi. Yonentu wax na ko, man arada an yubsita Allahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi asarihi falyasil rahimahu. Yonentu bee ko wax. Mu ne ku bëgg sa fan gudd nga boole ko sa wërsëg yaatu, del saraxe, waaye tamit mu ne del yokk say bokk. Waaye tamit sa fan mënoon naa gudd nga nekk fi dagg say bokk wala nga ñàkk saraxe, foon koo ñaan Yàlla maanaam gën koo wàññi. Moo tax sëñ Daara Cheikh mu dafa daan wax ne daal nit ki lim war a tëdd ci biir bàmmeel ak lim war a tëdd ci kaw suuf, lim war a dund ci kaw suuf, ñoom ñaar lañ bokk programmé ko, du yokk du wàññeeku. Léegi-léegi nag la nga war a tëdd ci biir bàmmeel fekki wàññeeku fekk la ca kaw, la ca kaw tamit mën naa wàññeeku fekk li ci suuf. Mën ngaa nekk ci kaw suuf di rafetal jokk say bokk, boole koog di jokk di rafetal jëmee ci sa bokk yi, di saraxe di ñaan, Yàlla dë maanaam teq ci li nga waroon tëdd ci bàmmeel 10 at wala 20 wala 30, yokkal la ko nga fekk ko ci kaw suuf. Mën ngaa nekk tamit dagg say bokk di ñaawal, doo ñaan doo saraxe, Yàlla dagg 30 at wala 40 la nga waroon a dund ci biir kaw ci kaw suuf mu ñëw fekk la ci biir bàmmeel. Waaye ñoom ñaar nag bu ñu leen boolee du yokk du wàññeeku, loolu la ca nam. Moo tax ñaan di am place. Waaye boo ne woon Yàlla pare na pare na, kon jëratul ñuy ñaan. Boo ne woon Yàlla pare na, jëratul ñuy saraxe. Boo ne woon Yàlla pare na, jëratul ñuy jokk bokk, ndax lay am xas na am. Waaye déedéet nag, Yàlla am na ci loo xam ne moom dogal na ko ba pare, waaye nag bu ko neexee mën naa effacer lii bind lii, ndax moo yore si moom, moo yore lépp. Yamhu laahu maa yashaa'u wa yusabbit wa indahu umul kitaab. Moo tax kon ñaan bi am solo. Su ko defee kon nag lu ci mun di am lépp maanaam Yàlla xam na ko. Aaya ji Yàllaa ngi bëgg a wax ne Yàllaa ngi ñuy nettali géej, bu ci bàyyee ko wax ci mbiram asamaan. Géej nag ñaar la, bi saf xorom ak bi bu géej gu neex. Yàlla ne ñoom ñaar xemuñu, loolu lay wax ci nii. Moo tax mu ne wa maa yastawi xemut al bahraani ñaari géej yi. Haada géej gii de asbun aji neex la, furaatun aji dog la mu mar. Bu la neexee nga ne furaatun aji tar la mu ci neexaay. Zaayixun aji jàppandi la sharaabuhu ak naanam, boo koy naan buy jàll day neex. Wa haada géej gi moom milhun xorom la, dafa xoromu. Waaye ujaajun aji xënj la, dafa xorom ba weex xat. Ku mu ci ñaari géej yi mënuñoo xem, kon lu baax ak lu bon mënuñoo xem. Yàlla teg ca ne tamit wa taakuluna da ngeen lekk min kullin ci ñoom ñëpp lu ngeen tey lekk, laxman yàpp tariyan wu bees taq. Géej gu weex geeg géej gu neex geeg yëpp yéen a ngi cay génnee jën. Mool yaa ngay dem di gëti di indi seen mbaal ya di ca mbaal jën ya. Bu ko defee mu nekk ñam woo xam ne dafa bees tàq, gaa yi ñëw ñu dugal leen seen dàmba yi, ñu yóbbu seen paan ya, jigéen ña ca marché ya yóbbu maanaam dem jëfandikoo ko. Te lépp ci géej gu naqare gi ak gu neex gi lépp ma defal leen ko. Yemuma ci waaye wa tastaxrijuuna yéen a ngi génnee xilyatan takkaay, yéen a ngi sàkkoo génnee takkaay, talbasuunaha boobu da ngeen sol ko ngeen génnee. Waaye ñu ne takkaay mi ngi génnee ci géej gu naqari, ci lay or beeg jamaa beeg takkaay yi. Waaye ñu ne géej gu neex amul takkaay, ñu ne ah kay ñaar yëpp ko am. Ba ca beneen ba ca tegu wa taraa da nga gis alfulka gaal yi fii ca géej ga mawaaxira ñuy way xar ko di xar maanaam ndox ma di nuur ci biir.
Man Yàlla def naa ko li tabtaxu ngir ngeen sàkku min fadlihi ci ngëneelam, wala allakum basale yéen taskuroon ngeen sant Yàlla ci xéewal yu rëy lii mu defal leen. Yemuma ci man Yàlla, waaye yuuliju mooy tàbbal moom Yàlla layla guddi fi nahaari ci bëccëg mu dolleeku, wa yuuliju mu tàbbal nahaara bëccëg fi layli ci guddi, wa saxara mu tàggat samsa jant bi wal xamaraag weer wi, kullun ñoom ñëpp yajri danañu daw ca seen falag ya li ajalin jëm ba diir mu saman ba di buñ tudd te mooy àllaaxira, muy àdduna bu tukki. Àdduna bu tukki rek la bëgg a wax. Daalikum kookale seen defal leen loolu, allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy borom seen, lahu aji nekk la ñeel ko almulku nguur, wala si na ña nga xam ne nag tad'uuna yéen leen di jaamu min doonihi tuun te du wali si Yàlla, laa yamlikuuna amtin min xitmirin lu toll xitmir, maanaam lu toll ni moom ci maanaam amuñu ko. Wa in tad'uhum kon su ngeen leen woowee laa yasma'u duñu dégg du'aakum seen woote bi, walaw sami'u bu ñu déggoon sakki na tale mastajaaboo duñu huyu lakum ñeexal leen. Wa yawmal qiyaamati bu keroog bis pencee yakfuru na ñoom danañu weddi bi shirkikum ci bokkaale gi ngeen leen bokkaale. Lii ma wax la maa ko xam, te walaa yu nabbi'uka du la solo xew-xew ya xew barsaq ak xew-xew ya xew àllaaxira mislu xabirin kem aji xam ju mel ni man. Ki dañ kumpa ki ko xamee ni man nettalee la ko mënoo koo xamati, te nii la demee. Kon Yàlla rek a Yàlla. Kon gis nga lii leeral na ko lu ci leer naññ. Ñaari géej yi mënuñoo xem, ji dafa wex xat, ji neex. Ku mu ci ñaari géej Yàlla ak ñi ci wërsëgal mool ya, ña ngay dem di gëti di ca génne jën yu bees tàq, jën yaag tur yu wuutee ya, kii ne bii la bëgg, kenn ba la bëgg, lépp Yàlla tàggatal ko doomu aadama yi ñu koy jariñoo. Ci biir géej yi tamit ña Yàlla ngi ko tàggatal wurus yi, ñu mën caa jëlee ay takkaay. Léegi-léeg ñu trouvé ne géej sàngam am na or, am na wurus, am na nangam, ñooñu am seeni matukaay ci réew mu fexe ba génnee ko. Léegi-léeg ñu ne suuf sàngam jamaa am na fa, foofa am na pétrole, ñooñu trouvé ko ut tamit lu fexe ba mën a jëriñoo loola. Loolu man Yàlla maa leen ko defal. Ngeen jël seen bagage yi teg ko ci gaal yi ak ci féer yi ak ci maanaam bato yi, muy nuur ci biir géej gi. Léeg-léeg nga gis kanam gi, léeg-léeg nga gis gannaaw gi. Ngeen yéen a ngi dem di commerce ji, ndax dafa tudd fii commerce li tabtaxu min fadlihi. Dañuy wax ne fukkeelu wërsëgu maanaam xeetu yonantu bi mi ngi nekk ci jënd ak jaay. Moo tax xeetu yonantu bi seen wërsëg ci ñaar la gën a bëree, mooy mbay ak commerce, ci loolu la gën a bëree. Moo tax kon nag mu ne defal naa leen ko ngir ngeen sant. Su ko defee nag man Yàlla sama kartan maay jël guddi dugal ko ci bëccëg, xamoo fu ma ko dencoon, tey ñu ngi ci bëccëg, xamoo fu guddi gi nekk, fu ko Yàlla denc xamoo ko. Léeg-léeg guddi gi yokku ci jamonoy sedd 14 waxtu, léeg-léeg jamonoy tàngoor bëccëg bi yokku 14 waxtu. Loolu lépp fu ma ko denc yéen xamu leen ci dara, lépp man Yàlla maa ko def. Kon bu ngeen ma fi bàyyee ña ngeen di wuti amuñu dara. Ñooñu maanaam lu toll ni xitmiir maanaam amuñu ko. Maanaam arab day sadd lépp ci tuutiwaay lu ñu tuddee xitmiir ak fatil ak naqiir. Boo jëlee tàndarma nga xaar maanaam nga génnee ñam woowa di ko lekk, xoox ba bën bën booba ñoom la ñuy tuddee naqiir. Boo ko xoolee tamit ci biir xooxu tàndarma bi dana am benn fil bu ndaw bu tuuti, moom la ñu tuddee maanaam fatil. Boo jëlee maanaam tàndarma bi nga xolli ko, mbuus googu nga xam ne mooy ëmb maanaam xooxu tàndarma bi, moom la ñu tuddee maanaam xitmiir. Yàlla ñi sadd léeb nag ci tuutiwaay ci yooyu. Su ko defee nag mu ne ñi ngeen ma fi bàyyee ña ngeen di jàpp am mënuñoo am lu toll ni loola, lu toll ni naqiir wala xitmiir wala maanaam fatil ci dara. Lépp man Yàlla maa ko moom. Su ko defee tamit xërëm yi ngeen di woo mënuñ leen a wuyu, kon bàyyi leen leen fi te ngeen ñëw jàpp ma man Yàlla. Loolu rek mooy xulaasu aaya bi, xulaasatu aaya bi. Su ko defee mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, dàquwante hut nag ne dana ñëw ci aaya jooju. Aaya ji tegu ci muy yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa'u ilallah. Fa mel ni nit rek moo xaajowoo jëm ci Yàlla ba tax mu ne yaa ayyuhan naas, waxut mbindeef yi, waxut maanaam lépp, waaye nit ñi rek la wax. Te pourtant ni nit ñi xaajowoo jëmee ci Yàlla, malaaka yi noonu lañ xaajowoo jëmee ko ci Yàlla. Waxut xalaayiq yi, waaye maanaam naas rek la wax, nit ña dugg ca. Waxul tamit jinne yi dugguñ ci, mala yi dugguñ ci, njanaaw yi dugguñ ci, waaye nag lim na ma wax dafa bëgg a wax ne yéen nit ñi ni ngeen xaajowoo jëmee ma ko ci, jëmee ci man, amul lenn lenn lu ko xaajowoo jëmee ko ci man. Ñëpp a xaajowoo jëm ci man nag, waaye yéen nit ñi yéen ci raw. Loolu tax mu bëgg a wax loolu, ndax nit xaajowoo jëm ci Yàlla fa bëri. Boo jëloon doomu aadama yi cëram yëpp benn bu nekk dafa aajowoo jëm ci Yàlla. Sa loxo bi dana aajowoo jëm ci Yàlla, da nga bëgg koo mën a tàllal ñi mën la caa tegal, da nga bëgg koo mën a jëfandikoo ci guddi gi wala ci loxo bi pour mën a lekk. Sa tànk bi aajowoo jëm ci Yàlla ci dox, sa nopp yi ci déglu, sa bët yi ci gis, sa biir bi mën a denc ñam wi, sa làmmiñ wi ci wax. Demeet kon cër bu ne ak soxlaay boppam jëm ci Yàlla. Boo leen nga boole jëmm ji yëpp nag, jëmm ji ëpp leen soxla. Jëmm ji yëpp bëgg na jàmm, bëgg na sécurité, bëgg na naataange, bëgg na xéewal. Te su fekkoon ne aajowoo googa dafa nekk benn yoon, waaye duwut benn yoon moom da ni nga ko aajowoo minute bu nekk rek yaa ngi aajowoo, wala seconde bu ne yaa ngi aajowoo jëm ci Yàlla. Aajowoo nga ko léegi léegi, waaye yaa ngi ko aajowoowaat léegi léegi, mu nekk lu sax. Kon Yàlla dëgg-dëgg kenn du moom, ndax fu mel ni ku mun di doon soo soxlaa ci moom aajo bët bu set nga taxaw ne ko jox ma jox ma, bu yeboo di sa baay dana la jéppi. Waaye Yàlla moom soxla ñu ñëpp aajowoo jëm ci moom, du wut benn fan, du benn xat, du benn weer, waaye lu gën a néew seconde bu nekk ñu ngi aajowoo jëm ci moom, terewut moom jéppi wuñ ñu. Ba danay wax ne su ngeen ma laajut, maanaam bu ngeen ma ñaanut, man Yàlla ma jéppi leen. Yàlla daal ki muy jéppi mooy koo xam ne du ko ñaan rek. Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Su ngeen bàyyee ñaan Yàlla rek, Yàlla dootu leen faaleeti. Kon Yàlla bëgg na ko, bëgg na ku ko ñaan. Ku mun di doon nag loo ko naw naw boo koy ñaan te mu sax rek mu jéppi la. Yàlla nag ne kon yéen da ngeen aajowoo jëm ci beneen bi ci tegu ma ne tamit su ma neexoon yéen ñëpp ma faagaagal leen indi fi yeneen mbindeef. Loola moom neex na ko, def na ko. An suñ maam ya, an suñ baay ya demeet. Kon génération bi fi nekk rek am na bu fi nekkoon, ñooñu bàyyi ko ne. Kon jamono ji nekk rek maanaam xalqun jadid moo fi nekk, ñeneen nekkaat fi. Kon ñun ñi balaa yàgg ñeneen tamit ñëwaat ne ana ñun, loolu rek moo fi nekk ci àdduna ba mu jeex. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu, hee yéen nit ñi, antum yéen fuqaraa way haajowoo ngeen ilallaay jëm ci Yàlla. Waaye dafa bëgg a wax ne da ngeen a tat haajowoo jëm ci Yàlla. Nit la tudd, waxul ñeneen ñi, ndax leneen lu dul nit dafa haajowoo jëm ci ñett yëpp. Nit dana haajowoo jëm ci melow Yàlla wi, haajowoo jëm ca tur ya, haajowoo jëm ca jëmm ja. Ñeneen ña ca des nag nit moo haajowoo ñett yëpp. Leneen lu dul nit nag bu haajowoo day jëm ca tur ya, wala mu haajowoo jëm ca melo ya, wala jëf ja. Waaye nag jëmmi Yàlla ja moom nit rek ko haajowoo. Kon moom ñeent yëpp la haajowoo. Haajowoo na tur ya, haajowoo na melo wa, haajowoo na jëf ya, aajowoo na tamit tabaarakallaahu melokaan wa. Su ko defee kon nag waaye leneen li ci des nag moom du haajowoo jëm ci ñeent yëpp. Moo tax kon mu ne yéen ñëpp ngi haajowoo jëm ci Yàlla. Wallaahu Yàlla moom ngeen haajowoo, huwa moom dong alxani yu mooy aji xoomal, alhamidu mooy kuñ sant ca meloom ya. Yéen ñëpp da ngeen a ñàkk. Moo tax kuñ ne faqiir nga ngay bëgg a rey sa bopp. Ñëpp faqiir lañ, ñun ñëpp ay fuqaraaw lañ. Ki xoomal kenn rek la, muy Yàlla, waaye amul ku xoomal ci dara. Moom daal ñëpp haajowoo jëm ci moom. Moo tax mu tofal ci ne in yasha bu ko neexee yuzhibkum mu faagaagal leen, wa yaati mu andi bi xalqin ci mbindéef jadidin bu bees. Loola moom soob na ko ba tax na jëlee na fi maami maam ya, ñooñe ñeneen ñëw, bàyyee ñëw, ñeneen ñëw, noona tamit la demee ba ñëpp jeex rek. Génération bu fi nekk rek ñaan nangam ñeneen ñëwaat. Te àdduna li ko tax a métti, Yàlla namul mu jag. Moo tax ku ñëw da ngay tàmbali. Yàlla bu namoon àdduna jag, ku ñëw da ngay sof, waaye doo sos. Waaye te Yàlla bu bëggoon àdduna jag day wax ne seen maam yi jaaroon nañ ci, mësoor nañ, dencoon nañ ay soxna, amoon nañ ay doom, kon fa ñu xemoon ngeen di déparé, bu keneen ñëwee déparé fa. Waaye fi sa maam déparé woon rek juddu nekk liir, jooy rek nga man, ñi lay leyal di la nax, ngay yàq sa bopp ak yeneen ya ca nekk ba mësoor, takk soxna, ami njaboot, dee. Bu sa doom ñëwee tàmbalee fi nga tàmbalee woon, sa sët ñëw tàmbalee fi nga tàmbalee woon, kañ lay àdduna jag? Moo tax ku bëgg a jagal àdduna sonn, ndax Yàlla na mun mu jag. Kenn ku ne da ngay ñëw def fii rek ba leneen ñëw dee. Yàlla tofal ci ne wala tasiru du yenu. Moo tax mu ne wa ma zalika déet loolu bi asisin muy aji jafe ala laay ci Yàlla de. Jëlee leen fi indi fi ñeneen jëfewul, Yàlla def na ko sax. Moo taxit génération bu ñëw ba leen ñëw. Aaya yat yi tegu ci Yàllaa ngi wane ne àdduna dafa wuteeg àllaaxira. Àdduna am na ñett. Àdduna am na yen ma, àdduna am na yenn ma, àdduna am na yanule ma. Àllaaxira amul yen ma, amul yenn ma, amul yanule ma. Moom lu sa bagage diis diis yaa ko yenul sa bopp. Waaye moom sa bagage mënu koo diisee ci bàkkaar ba sa papa ñëw wala sa doom wala sa soxna ne xaaral ma xenule la. Moo tax sax bu la sa jabar gisee day daw. Su ko defee moom la alquran ne yawma yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi. Ñëppay daw, ndax kenn ku ne yaa ngi ragal manqué sa morom ñaan la xaq. Man kat dama doon peese fii xaw a manqué poids, doo ma dimbale. Mu ne lay taluma la, sama bopp doy na ma, damay bañ li la dal dal la. Yonentu wax na ko sax ci hadis, mu ne nga gis jabar jëkkëram taxaw ñaan ko ne ko dama manqué le poids, dimbale ma. Mu ne ko nijaay baaxoon nga lool ci àdduna, lu ma soxla nga mas ma koo defal, waaye fii nag damay bañ li la dal dal, li nga ma bëgg mënuma la ko de, mënalu ma la ko de. Baay ji wax loola doom ji, mu ne ko mënuma ko. Yaay ji wax ko doom ji, mënuma ko. Waaye fii léeg-léeg nga dem aéroport bëgg a tukki, Poids bi nga xam ne moom nga war a peese manqué, waa ji ñëw ëppale ne la dimbale ma ñu enregistré ma sa billet bi nga yóbbul ma dara. Jamono ji nag wóorut, boo ko bëggee yóbbul nit seetal bagaasam ya lan la, waaye boo ko buñ la enregistré ca bagaasam ya te mu nekk lu ca nekk da sa billet bi la nekk nga am problème. Lu ko defee tamit fii léeg-léeg yërmande nit ñi, nit bara yenu paan du ko attan nga ñëw yen ko, mu bëgg a yennee ko nga ñëw yenni ko, mu bëgg a yenu lum yóbbu nga ne ko xaaral ma téye la sa doom ji wala saak bi wala walis bi. Àllaaxira amul loolu, kenn ku ne say bagaas yi bopp, kenn du xenul kenn dara. Koo xoo lum la jege-jege nga ne ko nanga mu ne la taluma la, sama bopp doy na ma. Man la alquran di wax nii. Moo tax yàlla ne wala tasiru du xenu waasiratun bakkan bu bàkkaar wisra oxra bàkkaaru bakkanam moromam ba. Kenn du xenu sa bàkkaaram morom, ke bàkkaar bu ne ca bakkan ba ko jëf rek ci lañ koy enregistré, waaye duñ jël bépp kenn di ci enregistré kenn. Wa in tad'u bu xooxoon musqalatun bakkan buñ diisal ci bàkkaar ilaa ximliha jëm ci xenuy bàkkaar pour mu xenul ko keneen, laa yuxmal defut xen minu ca moom shay un dara. Ñu ne ko xanaa dafa fekk duhut jegeñaale, mu ne ah kay, walaw kaana donte nekk na kañuy xoo za qurba di borom ak jegeñaale de, donte jegeñaale la ci baay wala ci yaay wala ci soxna, bu ko xooyee mu ne ko taluma la. Yàlla nag di wax yonentu bi ne ko innama tunziru ndaal da nga waar la dina ñi nga xam ne yaxshawna dañu ragal rabbuhum borom seen bil xaybi ci fàddu, wa aqaamoo ñi taxawal dàkk salaata julli, wa man tazakka képp koo xam ne sellal na bakkanam ci laabal ko walis bokkaale, fa innama yatazakka ndaal laabalam nga li nafsi ñeel na boppam, wa ilallaahi ci yàlla dong la jëm almasiru mujj waay ba. Kon àllaaxira ngoog bokkut ak àdduna, waaye nag bakkanab xéeféer du manal ci àllaaxira bakkanab moromam xéeféeram dara, bakkanab julit du fa manal bakkanab xéeféer dara, waaye bakkanab julit nag mën na faa jariñ bakkanab moromam julitam dara. Mën na koo dimbale ci rammu, mën na koo dimbale ci yàlla rus ko may ko ko, ni ko hadis bi waxee. Su ko defee nag moo tax bi yàlla di wax ne wala taziru waziratun wisra uxra ca fële suratu najmi, loola dañ koo folli ci sariya Sayyiduna Muhammad, waaye loolu duhutoon lu walaabul ci sariya Muusa, duhutoon lu walaabul ci sariya yonentu yàlla Ibrahima, waaye nag ci sariya yonentu bi moom bakkan yi danañ jëriñante buñ nekkee di way gëm. Moo tax li lay xamal ne folli nañ ko foofa, dafa waxal yonentu bi ne ko am lam yu nëbba bima fi suhufi Muusa wa Ibrahima alladi waffa, lu ca tegu alla taziru waziratun wisra uxra, door a wax ne wa an laysa lil insani illa ma saa. Ñaar yooya ci sariya bi yonentu yàlla Muusa la ak ci sariya bi yonentu yàlla Muhammad la, waaye dañ ko ci sariya bi yonentu yàlla Ibrahim, waaye dañ koo folli ci sariya bi yonentu yàlla Muhammad. Kon bakkani jullit yi dañ jëriñante, waaye nag bakkanab xéeféer duñ jëriñante, bakkanab jullit tamit mënta jëriñ foofa bakkanab xéeféer dara. Waaye nag bu ngeen nekkee ay jullit nga manqué yooye, yàlla mën na leen a dimbale, rusee la kile mu ramm la, wala mu rus la kile may la ko, te loolu danaa ci yegg ci kanam tuuti. Fii nag muy wax ñàkk yam gi ne wa maa yastawi xemoowut al ama xéeféer bi wal basiiru ak jullit bi mënuñoo xem, wala zulumaat du càkkeen lëndëm yi, moo xam lëndëm yi xéeféer la ak lëndëm yi bokkaale du xemook, wala nuuru ak leer. Gis nga leer da ko mufratal ndax ci lenn rek lay soqee ko muy tawxiid te benn la. Yonentu yëpp seen tawxiid benn la, moo tax defut ko maanaam anwaar. Xulumaat nag kéeféer ay façon la, ka xéeféer weddi yàlla di jaamu jant, kay jaamu xërëm, kay jaamu ndox, kay jaamu nit, kay jaamu malaaka, duñ benn. Bàkkaar yi tamit ay lëndëm la, dafa wuutee. Bàkkaaram mooy bàkkaaram ñàkk wax dëgg, bàkkaaram lekk xal li jàmbur, yooyu wuutee gi mu wuutee moo tax yàlla def ko jamoo mu anna salim. Moo tax mu ne wa maa yastawi di xemoo al ama xéeféer bi, te mi ngi ci na mu aji gumba ji ci gis-gis, te mooy ki gumba ci xol mooy ab xéeféer. Wal basiireeg njàccaar bi, te mooy ki njàccaar ci xol. Wala xulumaatu du caakeen lëndëm yi, wala nuur du caakeen leer, wala xilu du caakeen ker, wala xarooru du caakeen mbooyo. Ker gi mi ngi ci namu aljana, mbooyo mi ngi ci namu safara. Kon aljana dafa dàq ñett, kon aaya ji dafa dàq ñett, dafa wane ne jëmm ya tolloohuñ, mooy axma ak basiiru. Mu tegal ci ne melo ya tolloohuñ, mooy wala xulumaatu wala nuur. Mu teg ci ne barab ya ñuy dëkk ëllëg tolloohuñ, mooy wala xillu wala xarooru. Kon ñett yi benn tolloohut ci. Mu indi nag misaal mu gën a rafet te gën a matale ñaar yi passé, moo tax mu baamu xaat fexel ja. Tudd na ñetti yoon baamu xaatu fexel ji, waaye bi mu baamoo fexel ji li wax dafa matale. Moo tax mu ne wa maa yastawi xemoowut al ahyaawu way dund ñu ci xol, mu dugal jullit ñépp.
Walal amwaat du caa kenn way dee ngi ci xol mu dugal mbooleem xéeféer yeeg lañu weddi. Inna laa naka Yàlla yusmiu dana déggale man yasaaw ku ko soob. Wa ma anta déet yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi musmi'in ngay mën a aji déggale man fil qubuur ñi nekk ci bàmmeel yi. Li ngay wax mënoo koo déggale ñi ci bàmmeel yi, dee nañu. In anta déet yow illa nazirun lu nga nekk aji waare, yaa ngi waar ku la gëm ci aljana, ku la di ko bégal, ku la weddi ci safara. Innaa naka ñun Yàlla arsalnaaka yónnee la bil xaq ci dëgg, bashiran mbir mu ngay aji bégal ku la gëm ci aljana, wa naziran ngay aji xuppi ku la weddi ci safara. Wa in min ummatin amul benn mbooloo illaa xalaalu du ba wéy na fiyaa ca mbooloo ma nasirun aji waare. Kon njëkkoo fee nekk waaraatekat. Wa in yukazzibuka su fekkee narloo nañ la, faqad kazaba narloo xoon na la si nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ la, jiitu woon nañ leen, jiitu woon nañ sa gaaya. Jaa'athum dikkaloon nañ rusuluhum seen ndaw ya bil bayinaati ànd ak layu leer naññ, wa bi zuburi ak i téere. Waaye zubur mi ngi ci namm rek téere yoo xam ne ay waaraate la ak i ñaan, muy téere Ibrahima ya ak téere yonentu Yàlla Idris ya, muy suhufu Ibrahima wa Muusa. Waaye nag téere yi nga xam ne nag mooy dafa ami waaraate, ami ay atte, moom mu indi moo tax mu ataf ci ne wabil kitaabi ak téere mu niiro yay leeral. Moo tax mu wasafale ko mu niir, ndax dañoo am ay ahkaam, ay atte yu ñuy leeralee nit ñi. Yàlla ne su ma axas topp may mbugal la si na ñi nga xam ne kafaroo weddi woon nañ. Fa kayfa kaana naka la nekkee nakkiir yi sama mbugal ci gaa yi tamit noonu lay demee de. Kon aaya ji dafa bëgg a wane ne kon ku xas dee nekk ci bàmmeel fa bëgg a mel ni déggut, waaye dàqut loola. Nit ma bu dee mën naa dégg. Li koy firndeel yonantu bi bi Badar passé 3 fan dafa jékki-jékki rek génn, saxaaba yi def ñaari xaaj. Ñii ne mën naa am soxlaay boppam lay doxi, kon buñ ko topp. Ñeen ngi ne nañ ko topp. Ñi topp ko ñu dem ba fa Badar nekk, kàmb ga gaaye gañ gasoon dugal ca xéeféer ya. Mu commencé di leen rappel: yaa Abu Jahlin ibnu Hisham, yaa Utbatu, yaa Shaybatu, ne leen ñun de lañu suñ borom digaloon jot nañ ko. Qad wajadna maa waadana rabbuna xaqan. Damay laaj nag, fa hal wajadtum maa waada rabbukum xaqan? Ndax yéen jot ngeen li leen seen borom digal? Omar ibnu Xataab ne ko ñii médd nañ bu yàgg, yaa ngi wax ak ñoom. Yonent bi ne ko maa antum bi asmaa minhum bayda annahum la yujibuun. Yonent bi ne ko li may wax gënoo leen koo dégg de, ni niñ ko déggee lañ ko déggee, waaye nag lii li ngeen xuutee rek ñoom mënuñoo tontu. Moo tax néew bu deexee nga tëral sang di seede di wax lépp li ngay wax moom ma ngi koy dégg. Moo tax kon booy wax waxal loo xam de, ndax boo léegi nga wax mun laa yaa mën a kàcc, li ngay wax dara xamu ci. Kon moo tax wax ci loo xam baax na ci. Ku fi yàgg yàggee fi. Kon ñi daanee ci aaya ji, Yàlla ne alam tara xanaa yéegut sa xam ne ana laaha naka Yàlla ansala wàccee na mi ne samaay ci asamaan maa an ndox, waaye niir yi la ci namu. Fa axraj naa ñi génnee bihi ci niir yooya wala bihi ci ndox moomu samaraatin ay xeeti meññant, xeeti meññant yoo xam ne muxtalifan aju wuutee la alwaanuha seen couleur ya. Kon am na ci menn ci muy benn. Wa minal jibaali aji tukkeekoo la ca doj yi juddadun ay yoon, juddadun jamoo maanaam juddatun. Bu fekkee ne am ñu jàng juddudun dammu ñaar yëpp, su boobaa maanaam jamoo jadidatin lay doon. Mu ne am na ci doj yi yoo xam ne dafa am yoon, lu ci mun di am biidun am na yu weex, wa xumrun am na yu xonq, muxtalifan way wuute la alwaanuha couleur maanaam doj ya ak yoon ya. Wa garabibu am na yu kukku suudun yoo xam ne dañoo ñuul de. Wa mina naasi am na ci nit ñi wa dawaabeeg daaba yi wal an'aameeg juru kër yi, muxtalifun aji wuute la alwaanuhu seen melo ya. Kazalika naka noonu lan mel tamit de. Innama yaxsha daal dana ragal laaha Yàlla min ibaadi ci jaamam yi al ulamaa borom xam-xam yi, ñoom rek a ragal Yàlla. Inna laaha naka Yàlla azizun aji not la ci nguuram, xafurun jéggalaa kon la de. Aaya jooju la ñuy daane teg lañ ci seen baaraam. Aaya ji mooy lan? Yàlla dafa bëgg a wax ci couleur yi soqee koo, wuuteeg melokaan yi fu mu soqee koo la bëgg a wax. Mu bëgg koo wane ne ko ci nabaat, moo tax mu ne bihi fa axrajnaa bihi samaratin. Wane ne ko ci jamaat yi, moo tax mu ne wa minal jibaali judadun. Wane ne ko tamit ci xayawaan yi ak mu ne mu tudd ko ci dawaab yi. Wane ne ko tamit ci nit ñi, moo tax wa minan naasi. Kon nag Yàlla ne couleur yi ci man la baxee ko, man lay man Yàlla la soob mennam ndox mi ma saxal ci gàncax, couleur ya wuutee, bii verte, bii jaune, bii bleu, bii ñuul, caf nga ya tamit wuutee, te mennam ndox moo leen nandal, man kenn maa man loola. Mu ne tamit noonu ma defee ko laa ko defee ci jamaat yi. Léeg-léeg nga gis wenn doj, benn yoon ñëw traversé ko, yaa nga gis tunnel yi ñëw bëtt yoon yi, yoon wi ñëw ñuul kuk, dox doj wa weex tal. Léeg-léeg doj wa ñuul, yoon wa maanaam weex, couleur ya wuutee ci yoon yi ña nekk ca kaw montagne ya.
Ak ni montagne yi wuutee ci doj yi. Loola ku ne gis na ko, yi dañoo weex, yi ñuul, wax na ko sax, biidun wa xumrun muxtalifun alwaanuha. Mu ne tamit noonu tamit la couleur yi wuutee ci bàyyi ma yi. Léeg-léeg nga gis kii am xar, bay, nag, bii ñuul, bii xonq. Léeg-léeg sax benn bàyyi ma bi am ay couleur yu wuutee, benn bàyyi ma bi am lu weex, am lu ñuul, am lu am beneen couleur. Xam naa du ñàkk ku may déglu ne kii de sama fas wi lay wax wala sama mbaam mi lay wax, ndax man nii la mel. Kon Yàlla wax naag suñ mbaam yépp, wax ak fas yi, wax ak xar yeeg bëy yeeg ganaar yépp, couleur yu wuute yi. Mu ne tamit noonu mu amee ni la amee ci nit ñi. Moo tax ñun mënuñoo fay alquran. Alquran dëgg-dëgg sagal nañu. Dañu boo déggee mu ne ci nit ñi, yahood yu bon yi dañ doon xas nit ñu ñuul ñi, ne nit ñu ñuul ñi, xam nga seen ñuulaay bi fi mu soqeekoo? Ñu ne déedéet. Mu ne ah kay, xam nga fi mu soqeekoo. Yonent Yàlla Noox, ba mu duggee ca gaalam ga, dafa am lu feeñ ci moom lu warutoon a feeñ. Doomam bi Xaam njëkk koo gis, ree. Su ko defee Saam gis ko moom, nëbbu loola. Noox bi mu yeewoo nag yëg loola, ñaanal maanaam doomam jooju Xaam, moo tax mu ñuul kuku, meññetam wi ñuul. Xam nga wax ju ñaaw a ñaaw la. Te pourtant ñoom ñooña di wax loola di yahood yi, ñoom ñooña ñoo njëkk Yàlla di wàccee ci ñoom Tawreet, ak njëkk di Yàlla di wàcc yónni yonent Yàlla Muusaa ci ñoom, ñoo gënoon a xées ki ñu Yàlla bind, ndax li ñuy wax jaamum nit ku ñuul lañu woon. Jaami nit ku ñuul lañu woon, jaami Firawna lañu woon. Firawna nit ku ñuul la woon. Kooku Alquran wax na ko, an nu'minu li basharayni mislina wa qawmuhuma lana aabidun. Kon jaami Firawna la, te Firawna nit ku ñuul la woon. Waaye Muusaa moo ñëw libéré leen, jëlee leen ci jaam ak Firawna gi liñ doon jaamu. Kon ñoom bu ñuy xeeb nit ku ñuul ñi, xamuñu lu xew. Yàlla nag wane ne couleur yi ci man la bàyyeekoo, man la soob ma bind ñii ni ñuul di ay nit, ñii ma bind leen ñi xees, ñii xonq, ñii tamit yore maanaam métis lañ, xew xonq ñu ñuuluñu. Noonu la amee ci bàyyi ma yi, nii la amee ci noonam. Kon ñoom buñ bëggee xas nit ñuul ñu ne seen ñuulaay bi ñu ngi ko jëlee foofa. Kon waaw, xar yeeg bëy yi seen ñuulaay bi fu ñu ko jëlee? Ber jar naa laaj. Fas yi ñoom tamit seen ñuulaay bi fu ñu ko jëlee? Kon maanaam loola wax ju ñaaw joo xam ne saboté la, ju bon a bon la. Waaye tamit Yàlla tontu nañu leen, bu Alquran amutoon ñun nit ñu ñuul ñi duñ mën a setal suñ der, waaye Alquran moo ñu setal. Moo tax ba ñëwee wax wax ju ñaaw ji, Alquran ñëw ne setal ñu. Moo tax léeg-léeg xalaat yu bon yooyu naan nit ñu ñuul ñi fi lañ bàyyi ko, am ñuy wax naan golo yi tamit ci nit ñu ñuul ñi lañ bàyyee ko wala noonu, loolu wax ju bon la. Su boobaa wax dëgg Yàlla nag, su fekkoon ne golo ci nit la bàyyeekoo, léeg-léeg nga gis golo silwiise ba soppeeku nit, wala maanaam nit ki moom salte salte ba soppeeku golo. Waaye ñaari comme benn amagu ci nag, day tekki ne kenn bàyyeekoo wut sa morom. Moo tax sëriñ ba ba ko ba muy liggéey, ba muy waa ba mu meroog taalibe ba, lu nekk mu wax ko rek, xëy rek wax sëriñ bi, taalibe bi wax sëriñ bi ne wala taalibe bi, sëriñ bi kon wax taalibe bi ne ko dag may fonto mais dinaa la soppi golo. Wax wax mu ne ko dinaa la soppi golo. Waaye nag sa taalibe bi ko mën a tontu la ne ko sëriñ, comme man ngaa soppi nit golo, te ngaa jël golo yi soppi leen nit. Boo ma soppee golo da nga yokk golo yi, golo yi liñ mënee yàq nga yokk yàqaay gi rek. Golo yi liñ bëree doy na, yàq bi doy na. Soo ma ci jëlee dolli ma ci yàq gi gën a bëri, foo koy layee? Kon jël ma maanaam nga jël ci golo yi soppi leen nit moo gën a am solo. Kon maanaam loolu lu jar a baxi xel la. Yàlla daal mënuñ koo fay, Yàlla ñu Yàlla fayal boppam ci barke yonent bi, fayal ñu Seyduna Muhammad mi ñu leeralal Alquran, wàccee barkeeb Alquran ci ñun, wàccee ko ci yéen, wàccee ko ci borom kër gi, wàccee ko ci mbooleem jullit ñi fu ñu mën di nekk. Dañoo xaw a déborder ci waxtu wi, ñu ngi nuyu ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.